Jamono ji fi mu nekk la nekk, heure bi mësul changé, simili yi ak waxtu yi tamit naka noonu. Waaye mu mel ni si jamono ji ñu toll nii kat, képp ko am xel di xalaat nemmeeku nga ni heure bi kat dafa gaaw si gaawaay boo xam ne jéggi na dayoo. Ba tax na ñëpp a ngi laaj lan moo ko waral. Si vidéo bi dinañ leen wax heure bi lan moo waral gaawaay bi, lan la si yenente bi waxoon, ak bu ñu tollee fii jullit bi lan la war a def. Loole nekk lu dul màndargaay bisum penc ak gaawaayu jamono bi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko si mujjum jamono. Bu ñu demee si xadis bi nga xam ne Abu Hurayra moo ko soloo, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fay wax ni bisu penc du taxaw mukk fekk dindi wuñu xam-xam, bisu penc du taxaw mukk fekk yëngu-yëngu suuf yi bariwut, wala boog fekk tremblement de terre yi bariwut, bisu penc du taxaw mukk fekk jamono ji jegantoo wut, wala boog fekk heure bi kaawut comme niñ ko gisee ci jamono ji. Waaye bisu penc du taxaw mukk fekk fitna ji bariwut, bisu penc du taxaw mukk fekk rey ji bariwut. Nañu teewluwaat beneen xadis bi nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fay waxaat ni bisu penc du taxaw mukk fekk jamono ji jegentoowut, dem ba nga xam ne benn at day mel ni comme benn weer, benn weer dem ba mel ni comme benn aljuma, benn aljuma dem ba mel ni benn bis, benn bis dem ba mel ni benn waxtu, waaye benn waxtu dem ba mel ni safara boo taal, comme gaawaay bi ni muy gaawee tàkk noonu rek, noonu la ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam melale. Li ñuy jublu ci jamono gu gaaw gi léegi wala jamono jegeyantoo gi mooy barke bi nga xam ne dafa nekkoon ci waxtu, lu ñuy gën a dem ñu koy gën a dindi. Waaye ba tey bu ñu xoolee fi jamono ji toll léegi ci diggante dëkk ak dëkk, maanaam tey ji temps bi nga doon def ci diggante dëkk ak dëkk day wàññeeku lool. Te loolu li ko waral mooy xarala yu yees yi nga xam ne suñ borom dafa may nit pour mu defar ko, lu su mel ni ay oto, ay avion, yooyu yëpp ngir gaawal maanaam diggante yi. Yooyu mën nañoo jàpp ni bokk na ci li nga xam ne day sabab temps bi di gaaw. Ba tax na tey ku nekk ci ñun yëg nga gaawaayu waxtu bi nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon nañu ko. Te waxtu bi gaaw na ci gaawaay boo xam ne dafa yéeme lool, ba nga xamante ni xale bu ndaw pour mu nekk ci waxambaane lu gaaw lay nekk, waxambaane pour mu nekk ci paa lu gaaw lay nekk, paa tamit pour mu màgget ci ndeysaan dafay nekk loo xam ne lu gaaw la. Loolu li ko waral mooy gaawaayu at yi nga xam ne ñu ngi koy am. Yow mbokk mi may seetaan, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax suñ borom moo ko ko wax loo, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Te comme toll nañ ci jamono ji nga xam ne moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko, li nga war a njëkk a def mooy nga tuub ci bàkkaar yi nga xam ne weesu na la. Beneen bi ci topp mooy dangay dogu ne li la dese ci ay waxtu doo ci def lu dul li nga xam ne dafa neex suñu borom ak lu dul li nga xam ne dalay jariñ tey ak ëllëg. Beneen bi ci toppaat mooy dangay jël xadis bii ni ma lay waaj a wax nga teg ko sa kanam, xam ne fépp foo jëm rek mu nekk sa kanam. Xadis bi mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mosoon wax ne fàggul ma juróom yii balaa juróom yii di ñëw. Bi ci njëkk mooy sa dund balaa ngay dee. Ñaareel bi sag wér balaa sag feebar. Ñetteel bi sag am jot balaa sag ñàkk jot. Ñeenteel bi sag ndaw balaa sag màgget. Juróomeel bi sag am balaa sag ñàkk. Bu ngeen jàppee ni vidéo bi amal na leen solo, dooleel leen ñu ci kaw ngeen abonné te ngeen activer cloche de notification bi te ngeen like vidéo bi, ndax lépp luñ mën a dugal ëllëg ngeen mën koo jot.